Maaleykum madame la directrice, ñu ngi lay bàyyi nga présenté wu.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Man la madame Ndeye Name Diouf, jiite direction alphabétisation ak làkku réew mi. Programme bi nga xam ne léegi ministère yi ay programme lañ leen tërale, ma jiite ci programme bu ñuy wax éducation de base des jeunes et des adultes, ñu dolli ci donc daara yi. Donc loolu laa yore ci ministère éducation nationale. Di profiter aussi ci seen invitation bi, ma leen di gërëm yéen waa Noisette, équipe bi yépp maa ngi leen di nuyu, di leen encourager ci liggéey bi. Di nuyu nag le premier citoyen de ce pays, ki nga xam ne bu ma toogee fii di wax ak sénégalais yi moom moo ko waral, muy son excellence le président de la république Macky Sall, mi nga xam ne moo ñuy pousse nañu programme état amuloon depuis 2012, nañ ko fexe teg ko. Ñu ngi koy nuyu, di ko gërëm, di ko sant, di ko encourager ci liggéey bu rafet bi ak réalisation yi nga xam ne mu ngi koy def ci réew mi. Wante aussi di nuyu ki nga xam ne moom la ñu tegal, muy suñu ministre, muy Mamadou Talla, nekk véritablement ku engagé, ku déterminé, ànd ak ñun ci liggéey bi guddi ak bëccëg. Ñu ngi koy nuyu, di ko gërëm, di ko sant ci taxawaay bi. Ñu ngi nuyu aussi ñi nga xam ne toujours ñoom ñu ngi suñu wet, di ñu accompagner, di ñu jàppale, muy li ñuy wax les partenaires techniques et financiers. Ngeen may ma ma tudd leen parce que ànd bi dafa rafet, muy UNESCO mi nga xam ne thème bi sax bu semaine nationale moom moo koy tànn, muy USAID mi ñuy gunge ci classe passerelle yi, muy UNICEF, muy IFEF. Donc ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk pour le moment ci suñu wet, ak Banque mondiale mi nga xam ne ren dafa ñëw nag en force jàpp ci, ak ñeneen ñi nga xam ne yëpp ñi ñuy woo, ñi ngi taxaw pour àndandoo liggéey ak ñun. Di nuyu nag ñi nga xam ne nag bu yëf yi di dox ñoom ñoo tax aussi, muy les organisations de la société civile. Ñu regroupé, bu ñu jëlee alphabétisation dañoo regroupé ci lu ñuy wax CONAWAS, bu ñu jëlee langue nationale dañoo regroupé ci lu ñuy wax UNAL, écrivain en langue yaa ngi fi, éditeurs yi bëri nañu, wax dëgg Yàlla, organiser wu nekk ci suñu wet di ñu gunge. Mais aussi mënuma wax te waxuma partenaires yi nga xam ne ñoom ñëpp ak personnes ressources ñee ngi université yëpp nag, muy université de Dakar UCAD, muy université de Saint-Louis UGB, muy université de Ziguinchor, muy université de Bambey. Ñoom ñëpp ñu ngi ànd ak ñun parce que chercheurs yi fa la ñu nekk, linguistes fa la ñu nekk, di ñu jàppale ci liggéey bi. Tubaar fakàlla, macha Allah. Di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi may déglu di ma seetaan.
9 at ginnaaw bu ñu la tàbbee directrice alphabétisation ak langue nationale, semaine bi lu muy tekki pour yow?
Waaw, 9 at bañ ma tabbee ki ma tabb, ma di ko gërëm, di ko sant, muy le président Macky Sall. Semaine bi chaque année dafay am. Sénégal moo tànn une semaine, mais journée la, muy 8 septembre, àddina bi yëpp da koy célébrer, journée internationale de l'alphabétisation, JA. Mais Sénégal mi nga xam ne dafa jox gëdd secteur bi, maanaam làkk yi, làkk réew mi nga xam ne ñoom ñoo téye suñu aada ak suñu cosaan, moom daf ko def une semaine. Semaine bi 8 septembre bu nekk ba 14 septembre dañuy célébrer ak suñuy organisation de la société civile yi nga xam ne ku ci ne da ngay def say activité, bu ñu munee teew ñu teew jàppale leen. Mais aussi suñu IA yi nga xam ne ñoo nekk niveau déconcentré, dañu am habitude di ko célébrer ñëpp daal. Sénégal, ku nekk fa nga nekk nga di ko célébrer. Moment la nag boo xam ne ñëpp dañuy jàppoo, ñu seet fan la ñu nekkoon, fan la ñu toll ak fan la ñu jëm. Loolu dañ koy def mu nekk moment fort de partage, de communion, d'échange pour secteur bi ñu mun ko avancer loo. Donc loolu la semaine bi di wundu. Ren nag dafa nekk semaine boo xam ne dafa nekk ci contexte bu ñuy wax Covid. Loolu moo tax sax ni ñu ko doon célébrer dañ ko changer, parce que àddina bi aussi bu changement amee dañ ci war a ànd pour véritablement ñu mun a lëkkaloo ak li àddina bi di def.
9 at yooyu, boo ñu doon jox ay lim ci li gën a fës ci say réalisation, lan lay doon?
Waaw, loolu de sawar naa cee wax, ndax le président de la république Dafa nekk ci chantier yu bëree bëree bëri ci secteur yépp nag, wante secteur bi nga xam ne moom mooy tax ñu booster capital humain bi nga xam ne moom la wax ci PSE, secteur bi daf ci am solo te dafa fonk secteur bi. Lu nekk mu ngi koy def pour secteur bi mun a suqaliku, ndax bu suqaliku rek la ñuy wax capital humain, ndax ñëpp xam nañ ne bu ñu former nit ñi, jàngal leen, former leen rek, defe naa ne surtout ay jigéen ak ay xale, réew mi dina dem kanam. Donc réalisation yi nga xam ne nag moo nekk ci suñu secteur, muy alphabétisation, langue nationale, daara, dama ci jëkke bi nga xam ne bi ma ñëwee dañ ma ne naa fexe état bi am programme ci direction bi porté alphabétisation et langue nationale. Ñu fexe ba am programme national éducation de base des jeunes et des adultes, muy PNEPJA TIC. Ñun bëggoon nag TIC boobu nekk une réalité. PNEPJA boobu nag, wax dëgg Yàlla, depuis 2013 ba fii may waxee ak yéen, ubbi nañ ci classe yu bëree bëree bëri. Lu ëpp 4000 classe ubbi nañ ko. Ci 4000 yooyu, boo ko jëlee di ko xayma ci ay nit, dafay nekk 121,000 ak lu tegal. Kooku ubbi nañ ko ci PNEPJA bi. PNEPJA ba yemuñ rek ci jàngale, parce que alphabétisation traditionnelle classique dañ ko dépassé, yàgg na. Maanaam ñëw former nit ki rek pour jàngal, déedéet. Dañu xool ne ñi nga xam ne ñoo ëpp ci ñi jàngul, muy jigéen ñi ak xale yi, dañu am ay métier, organisé wu, nekk ci ay association di développer li ñuy wax activité génératrice de revenu, di ci gis seen bopp ci activité yooyu. Programme bi rek dafa ñëw jàppale leen ci seen activité yooyu. Classe bu nekk boo fa demee, da ngay gis ñuy def activité génératrice de revenu yooyu. Programme bi jël as tuutam dugal ko ca pour jàppale leen. Loolu appui la rek pour gën a sawarloo jigéen ñi, parce que wax dëgg Yàlla ñu ngi ci seen activité. Di leen nuyu nag au passage, di leen ñaax ñu gën a góorgóorlu, ñëw nag ci xeex bi pour yëf yi gën a ñoŋ. Loolu def nañ ko ci PNEPJA bi, mais ubbi nañ aussi ay classes ci yeneen secteur, parce que alphabétisation dafa nekk loo xam ne dafa laal fépp. Secteur bu nekk boo dem rek ay am nañu ay analphabète, mais ministère yi nga xam ne moo gën a fës ci loolu moom mooy ministère de la Femme. Ñëpp xam nañ ne l'alphabétisation féminin la, maanaam jigéen ñoo ci ëpp. Mais kon ministère bi yore jigéen ñi dañuy luy liggéey ak ñoom ci lu bëri. D'ailleurs, programme bu ñuy wax PALAM, jigéen ak métier, foofu la nekk. Programme boobu, boo jëlee jigéen ñi, ubbi nañ PALAM 1 bi, ubbi na, jàngal na lu mot 2000 jigéen ñu am ay métier, former leen, fekk leen fa ñu ne, ñu encadrer leen, former leen. Mais aussi PALAM dafa am ay xale, am na lu tolloog 8000 xale yoo xam ne encadré nañ leen pour ñu am métier. Ñi gën a nekk ay xale, ñu jël leen delloo leen ci école yi. Dafa am aussi ay jeunes yoo xam ne dañu am métier, jànguñu, ñu former leen, jàngal leen, renforcer seen métier yi. Loolu boo ko xoolee tolloon na ak 1000 xale. Boobu mooy PALAM bi nga xam ne ñu ngi ko logé ministère de la Femme. Am nañ aussi benn programme boo xam ne ren jii la tàmbale, ñu di ko wax PEJA, nga xam ne apprenti la ci domaine bu nekk nag. Apprenti bois mu nga ca biir, après menuisier yaa ngi ca biir, femmes yi def couture, ñiy def ay mécanique, bari na daal ñoo xam ne ñu nga fa, ñu di leen former. Ubbi nañ ci presque 70 classe ren, te gis nañ ne test bi baax na. À chaque fois nag ñu ubbi classe, du pour jàngale noonu rek ñoo former la, déedéet. Dañu lay fekk ci métier ba, renforcer la ca, jox la as tuut pour nga gën a mun a avancer. Ndax buñ paree, ñun li président wax mooy ñooñu ñuy former di leen jàngal, muy xale yi, muy jigéen ñi, nañ ci gis seen bopp, mun a am li ñuy wax autonomie, maanaam mun a demal seen bopp, ñii ubbi ay entreprise, ñii mën fu ñu mun a demit mun fa exceller. Donc loolu moom mooy li nga xam ne def nañ ko en tout cas ci ubbi ay école. Munuma aussi wax te waxuma classe passerelle yi. Classe passerelle yi mooy lan? Mooy dañu am ay xale yoo xam ne dañu duggoon école rek, yàggul ñu génne. Am xale yoo xam ne ñoom mosuñ sax jàng école. Am xale yoo xam ne ñu nga ca daara ja. Léegi dañuy dem fekk leen fa ñu nekk, ànd seeg suñ comité de gestion yi nga xam ne ay waa dëkk ba, communauté yi ñoo ca nekk à la base, ñu ànd ak ñoom. Ñoom ñoo gën a xam seen gox, xam li ñu soxla, parce que président daf ñuy wax ne Bu leen ñëw rek ci gox ne lii lañ fa war a def, déedéet. Waa gox ba ñoom ñoo xam seen gox, ñoom ñooy toog waxtaan, seet gox bi lan la soxla, ñu ànd ceeg ñun ñu def ko. Donc noonu la ñuy ubbee classe passerelle. Gox bi ñoom ñooy daje ne kër diw ak kër diw kat, koñ bëleeg lii am na ñoo xam ne xale yoo xam ne ñu nga fa jàngoon, ñii jàngoon nañ, génn nañ, ñun ñu dajale xale yooyu nag, former leen, delloo leen ci école yi, école classique yi, wala ñu yóbbu leen formation professionnelle. Loolu la ñuy wax classe passerelle. Ñu ciy gërëm UNICEF ak IFEF ak Banque mondiale ak USAID bi nga xam ne wax dëgg Yàlla dañ ñoo jàppale ci classe passerelle yooyu. Classe yi am na Dakar, Guédiawaye, Pikine, Guédiawaye. Classe yi am na ci région sud yi, ay Ziguinchor, Sédhiou, Kolda. Classe yooyu am na ci centre bi, Kaffrine. Classe yooyu am na Matam. Classe yooyu ubbi nañ ko te dañ ci bugg a jàll ci région bu nekk, département bu nekk Sénégal, parce que foo jëm di nga gis xale yoo xam ne jànguñu, xale yoo xam ne jàngoon nañ te mënuñ sax fu mu ne génn école ba mënatuñ sax lire. Ñooñu ñëpp ñu jël leen, former leen, parce que Macky dafa ne, président Macky Sall dafa ne bu ñu bàyyi kenn gannaaw. Te Sénégal li ci ëpp yépp presque booy xool njàng mi jëlu leen en compte. Ñooñu ñun direction alphabétisation langue nationale, ñun ñooñu la ñuy gën a toppatoo. Bu ma waxee nag loolu ba pare ci projet yooyu, damay ñëw aussi si loo xam ne def nañ ko. Ndax lu tax ñu def ko mooy projet de loi bi nga xam ne dama leen di wax sax projet naka lañ ko libellé balaa maa jum, ndax projet de loi la. Donc article 22 constitution bi, alinéa 4 ci financement alphabétisation dafa ne, maa ngi koy lire en français: toutes les institutions nationales, publiques ou privées, ont le devoir d'alphabétiser leurs membres et de participer à l'effort national d'alphabétisation dans l'une des langues nationales. Maintenant loolu ñu wax ci biir constitution bi ne institution yi fi nekk yépp, ku ci nekk, surtout ñu gën a am doole, dañuy war a alphabétiser ñi nekk ci ñoom, mais aussi jàppale nguur gi ci alphabétisation, formel leen ñi nga xam ne vraiment jànguñu woon, ñu ngi hors système, ak xale yi nekk hors système. Loolu nag def nañ ci ay liggéey, ay atelier. Projet boobu dañu bëgg finaliser ko, yóbbu ko Assemblée nationale. Donc loolu itam ci li ñu liggéey la. Ñëpp xam nañ lan mooy document de politique linguistique. Loolu aussi liggéey bi tàmbale na, ñu ngi ci. Donc bilan bi daal foofu laa ko mën a tënk, parce que li ñu def bare na, yaatu na, ñu ànd ceeg ñëpp ñi ma waxoon ci tàmbali bi.
Ren thème bi ngeen tànn ci semaine bi lan la?
Waaw, semaine bi thème bi UNESCO moo koy tànn sur le plan international. Thème bi, bu ma résumé yépp, thème bi mu ngi ci li ñuy wax xarale yu bees yi, technologie de l'information et de la communication. Xarale yooyu nag ñépp xam nañ ne kenn mënul demati sans ñoom, ndax boo xoolee mag ñeeg xale yeeg ndaw ñeeg tuut tànk yi, koo ci gis yore na téléphone, li ñuy wax smartphone. Loolu lu ne lañ ci mën a def. Defe naa ne suñu doom yi nekk ci bitim réew sore lool, loolu mooy mun a tax ñu wax ak ñoom, non seulement téléphone, mais di utiliser li ñuy wax application yoo xam ne day mel ni yow da nga toog ak nit ki. Donc lu bees la lu ñëw te gis nañ ne dafay gaawal mbir yi. Xam nga tey ku nekk fu sore sore États-Unis, nga toog di wax ak moom, di def ak moom loo xam ne dafa mel ni sa wet la nekk. Loolu vraiment wane na gaawte technologie yooyu, mais aussi efficacité bi. Maanaam tey ñun dañuy tenir ay réunion, di waxtaan, di yónnante ay documents, te ci technologie de l'information et de la communication lañ koy def. Loolu moo tax ñu ne thème bi ren ci loolu la ñuy wax, maanaam numérique bi nga xam ne moom la ñu war a dugal ci secteur yëpp. Mais nag secteur alphabétisation daf ci war a gën a mën a dugg, gën ci gaaw, ndaxte li ëpp ci réew mi jànguñu, te bu ñu buggee ñu bokk, dañuy leen di baaxe technologie de l'information et de la communication. Waxuñ ñu di leen jox ay outils yu xarañ xarañ, mais au moins bu ñu amee téléphone smartphone, dinañ ci mën jàng, dinañ ci mën calculer, dinañ ci mën saytu. Donc thème bi ci loolu la ren. Ñu ciy woo ñëpp nag pour ñu ñëw jàppale ñu ci. Loolu laa amoon tey lu may wax ci technologie de l'information et de la communication. Ministère de l'éducation nationale nag def ci lu am solo, dinañ ci ñëwaat ci kanam.
Ak corona bi ñëw jaaxal àdduna bi yépp, naka ngeen def ba Faire face, ministère de l'Éducation nationale naka la def bi feebar boobu ñëwee pour continuer jàngale bi?
Waaw, jërëjëf ci question boobu, parce que ministère de l'Éducation nationale, autour de son ministre Mamadou Talla, dafa ñëw xalaat, parce que mënuñu woon bañ a véritablement continuer enseignement yi, parce que ñëpp xam nañu éducation solom ci réew mi. Donc dafa ñëw, dañu am SIMEN, système d'information du ministère de l'Éducation nationale. SIMEN boobu lu baree bare bare ñu ngi ko def, enseignants yi xam nañ ko. Mais mu ñëwaat andi benn programme bu ñuy wax PROMET, télé enseignement, foo nekk ñu former la. Loolu ñu ngi ciy liggéey liggéey bu mucc ci ayib, macha Allah. Ci loolu nag lañu signé ay contrat ak RTS ak UVS ak daal, maanaam liggéey bi yëpp état la, ñëpp ñëw ñu toog. Ministère de la Communication, ñu koy gërëm di ko sant, parce que moom moo ñu baaxee canal 20 ci RTS ba ñu mun a am canal éducation, xale yi di ci jàng. Mais yemuñu foofu rek, parce que am na ñoo xam ne amuñ connexion, peut-être waxoon naa ko sànq, amuñu électricité. Mais ñun dañu jël fànn yëpp, ñu réfléchir, xool ne dañuy def par technologie de l'information et de la communication, par canal éducation, apprendre à la maison. Mais aussi dañu def par rajo média ak télévision. Mais aussi dem nañ ba ministre ci boppam jox IA bu nekk, IEF bu nekk ay outils yoo xam ne pour ñu mun di tirer ay feuilles pour xale yi nga xam ne fa ñu nekk mënuñu am connexion, ñu yóbbul leen ko directement pour xale yi mun a jàng. Donc nañu la ñu décidé woon booba def ko ba mun a am résultat yi ma leen wax ci bac beeg BFEM bi ak certificat. Dañu dem, mu ngi mel dugg nañ ci kër gu nekk, yóbbu fa loolu, outil yooyu, pour xale yi ñi am connexion bañ leen jiitu. Noonu la ñu def, delloo xale yi nga xam ne nag dañu amoon examen ci école yi, renforcer leen. Bu doon benn encadreur lañ am, ñu fexe ñu am ñaari encadreur ba ñett pour ñu mun a renforcer xale yi bu baax pour ñu mun a def seen examen. Loolu sax moo tax boo leen xoolee résultat yooyu, defe naa ne mosuñu am résultat yu mel noonu ci Sénégal. Ren aussi résultat yi du baax fakàlla, macha Allah. Kon nag du présentiel rek moo mun a véritablement fexe nit ki jàng. Léegi nag, comme Covid bi moo ñu permettre ñu réfléchir, liggéey ba am résultat yooyu, dañ ciy profité nag pour continuer ko, renforcer ko ba fu nit nekk ñu fekk la fa di la former, parce que éducation ak santé mooy base société, mooy tax nit mën a suqaleku, mooy tax mun a nit mën a tal leneen. Loolu nag liggéey nañ ci liggéey bu am solo. Li nga xam ne nag moom mooy wàllu alphabétisation, télé enseignement boobu wax naa ko, mais dinaa ci ñëw. Dafa nekk priorité ministère de l'Éducation nationale. Mamadou Talla taxaw ci pour ñu réussir loolu. Te yaakaar naa ne alphabétisation bi ak ñi nga xam ne am nañ ci expérience, nekk ministère de la Formation professionnelle, nekk ministère de la Femme, nekk université yi, ñu ngi àndandoo actuellement, surtout ci semaine bi, di ci wax, di yëkkatindoo, di tegandoo pour ñu mun a réaliser en tout cas li ñuy wax télé enseignement en alphabétisation.
Léegi xam nañ ne fi mu toll nii ministère mi ngi liggéey ci lu am solo, mu tuddee ko document de politique linguistique nationale. Est-ce que mën nga ñu ci wax ak yeneen priorité yi nga xam ne aussi ministère mi ngi nekk di ci liggéey jamono ji?
Waaw, loolu dama siy sawar. Document de politique linguistique nationale boobu moom mooy première priorité bu ministère de l'Éducation nationale, mook modèle bi nga xam ne andi nañ ko, modèle harmonisé bilingue introduction des langues dans les écoles. Ndaxte ñaar yooyu buñ ko réussir rek, defe naa ne enseignement bi dina gën a am solo, mais aussi langue yi dinañ gën a suqale ko. Donc damay ñëw d'abord, avant document de politique linguistique, ma ñëw ci MOHEBS bi, mooy modèle bi nga xam ne État du Sénégal moo ko proposé pour ñu mun a introduire langue yi ci école yi. Xam ngeen nag ne mënuñu introduire làkk yépp ci école yi, loolu mënul nekk. Gis nga ni ñu defe woon codification, dañ commencé woon ci juróom-benni làkk, di dem di dem ba tey ñu am 22 làkk yu ñu codifié si 25 yi ñu recensé. Noonu la ñu war a def ci liggéey boo xam ne véritablement da nga bëgg mu réussir pérenne. Moom la ñu proposé si introduction des langues. Dañu jël juróom-benn làkk yi nga xam ne moom la ñuy wax les langues premières, ñoo jiitu woon ci codification, muy wolof, muy pulaar, muy séeréer, Muy joolaa, muy soninke ak muy mandinka. Juróom-benn yooyu la ñu État du Sénégal proposé pour le moment pour dugal ko ci école bi. Lu tax du choix bu ñu def nii rek fortuitement, déedéet, dañ ci xalaat, ndaxte pour nga dugal làkk ci réew, ci école, il faut d'abord nga am ay jumtukaay yoo xam ne dinañ ko mun a dugal ci école bi, xale yi mun a am téere ya ca aju, ay dictionnaire rek, mën ci am ay livre calcul et cetera. Loolu juróom-benn làkk yi am nañ ko, am nañ outils yi ñu soxla yépp pour dugal leen. Mais am na làkk yoo xam ne amaguñ ko, ñu ngi ci di ko liggéey, te heure bu ko làkk amee rek dinañ ko mën a dugal ci école yi. Ndaxte dugal làkk ci école dafa nekk lu am solo, ndaxte ñun am nañ expérience bu wone ne xale bi di làkk benn làkk, bu juddoo xam ko, maîtriser ko, ñu dugal ko ci école bi, mu commencé làkk boobu benn at, 2 at, bu dugalee français bi rek dafay gën a exceller, dafay compétence am dafay gën a yokku. Donc dafay booster enseignement bi, résultat yi ñu bëgg a am ci année scolaire bi day gën a yokku. Loolu am nañ ci expérience bu yàgg. Donc loolu nag, pour ñu am ko, résultat yooyu, MOHEBS bi mën a réussir, il faut document de politique linguistique nationale. Lan mooy document de politique linguistique nationale? Mooy document boo xam ne dafay wax ne zone bii, quartier bii, école bii nekk fii, làkk bi lañ ciy dugal. Loolu li koy joxe mooy étude sociolinguistique. Étude sociolinguistique mooy mun a andi lu ñuy wax cartographie linguistique. Cartographie linguistique mooy zone bu nekk ñu xam nag ban kii moo fa ëpp, parce que nit ñi dañu yaakaar ne bu ñu tuddee fu mel ni Fatick, dañu yaakaar ne ñëpp ay séeréer lañ. Bu ñu tuddee fu mel ni Matam, dañu yaakaar ne ñëpp ay tukulóor lañ, alors que demeewul noonu. Pour ñu xam nag làkk bu nekk, village bu ne, école bu nekk, lan moo fa war a, il faut étude sociolinguistique, il faut une cartographie linguistique. Te loolu moom mooy li nga xam ne mooy soubassement document de politique linguistique bi. Làkk bu nekk ci réew mi, muy langue nationale yi, mais aussi muy français bi nga xam ne mooy suñu langue officielle, ak anglais bi nga xam ne langue internationale, foo jëm dañ koy utiliser. Donc làkk yooyu bu ci nekk dañ koy jël, xam lan mooy statut. Donc chercheurs yi, experts yi dañ koy étudier, wax ne làkk bi lii mooy statut. Donc MOHEBS bi daf koy utiliser. Kon document de politique linguistique boobu soloom dafa yaatu. Loolu moo tax pour ñu réussir suñu booster suñu éducation, am ay bons résultats au niveau de l'éducation, ak pour ñu réussir suñu introduction des langues, il faut que le document de politique linguistique puisse être réalisé. Document boo xam ne nag la du éducation moo ko moom, du secteur bi ma nekk moo ko moom, déedéet. Ñun peut-être dañ koy porter, mais ñun ñëpp a ko bokk, Sénégal moo ko bokk. Moo tax mu tudd document de politique linguistique nationale. Ñëpp a ko bokk, ku ci nekk da nga ci am loo ci war a wax ak loo ci war a dugal, saytu ko, valider ko. Moo tax dañ koy def à tous les niveaux. Processus la boo xam ne dafa gudd ba pare laaj ay fonds. Processus boobu mu ngi commencer d'abord am benn document de base boo xam ne moom la ñuy présenter ku nekk. Draft lañ koy wax, boobu presque pare na. Benn atelier moo ci des, te bu ñuy paree nii semaine bi rek, atelier bi dañ koy tenir. Bu ñu paree ci atelier bi ba ne draft bi nag mu ngi nii, dañuy dem à tous les niveaux, dans tous les secteurs, ñu partager ko ak nit ñi. Ku nekk andi sa xam-xam, andi sa gis-gis de document bi, ñu waxtaane ko, Sénégal paccoo ko, comme on dit, pencoo ko, ñu door ko jël nag jébbalaat ko Assemblée nationale, mu voté ko. Document boobu, institution yi, muy Assemblée nationale, muy Haut Conseil des collectivités territoriales, muy Conseil économique, social, environnemental, ku ci nekk da nga ci joxe sa kàddu. Da ngay jël document bi, étudier ko, wax ci li nga ciy dugal, lañ ca dugal it te waruñu ko ci dugal génn. Ku nekk daal da nga ciy andi sa xam-xam. Bu ñu paree ci institution yi, dañuy dem ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax les partenaires techniques et financiers, parce que ñun au Sénégal ñooñu la ñu àndal di liggéey. Ñooñu itam ku nekk joxe ci avis, suggestion yam, joxe ci ay recommandations. Bu ñu paree si ñooñu, ñu dem ci organisation de la société civile yi nga xam ne suñu secteur daf déjà rek dañ ci bëri, am ci xam-xam, tubaar fakàlla, yàgg cee liggéey, mais aussi yeneen secteurs yi, seen organisation société civile dañ ciy dugal seen loxo. Am na aussi ay experts yoo xam ne dañ yàgg sax di waxtaane document bi, commencé woon sax ku nekk di ci jéem a bind. Ñooñu la ñu bind ak la seen xam-xam yëpp màcc ci loolu. Ñoom it dañ leen di woo, li ñuy wax personne ressource, ñu ñëw dugal seen loxo ci loolu. Bugguma sax tudd ci kenn parce que dañoo xaw a bëri bëri xam-xam, tubaar fakàlla, te bu ma tuddee rek ku lim ñu ne juum.
Waaye ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen woo ci document de politique linguistique bi. Li may bañ dégg rek mooy kenn convié wu ma. Yëf yi moomuñu ko, direction bi moomu ko, Éducation nationale moomu ko. Képp ku dégg lii may wax, ñu ngi lay woo pour nga ñëw jàpp ci document de politique linguistique bi, pour Sénégal bu ñu paree mu am nag base linguistique boo xam ne bind nañ ko, leer nañ, Assemblée nationale voté na ko. Képp kuy waxati waxu langue, képp kuy waxati wax introduction langue wala leneen lu jublu ci loolu rek, ci nga utiliser document boobu muy document de politique nationale linguistique. Donc loolu laa bëggoon wax. Mooy suñu première priorité en effet, moo jiitu ren ci suñu priorité yi. Deuxième priorité, wax naa ko léegi, mooy numérique bi, ndax kenn mënul dem sans le numérique. Dëkk du nekk ci àddina bugg a wëññeeku, nit ñi di avancer muy wëññeeku. Kenn, c'est irréversible. Li ñuy wax ne mënatuñ dellu ci gannaaw, c'est fini. Téléphone yaa ngi fi, ordinateur yaa ngi fi, internet mu ngi fi, il faut ñu utiliser numérique. Donc deuxième priorité. Troisième priorité mooy formation. Xam nga ñi nekk à la base am expérience lool lool lool, ñu leen di woowee facilitateur. Ñun suñu jàngalekat yi facilitateur lañ leen di woowee wala moniteur. Ñu am ñu ñuy wax superviseur, am coordinateur. Il faut ñu renforcer seen capacité. Dañu am loo xam ne moom la ñu tuddee valorisation des acquis de l'expérience, parce que ay nit ñu am expérience lañ, yàgg ci terrain bi, di nekk ci classe yi, di jàngale, mën lu bëree bëree bëri. Boo leen fekkee ci classe yi da nga yéemu. Ñooñu il faut ñu renforcer seen capacité, fexe nag ñu am ay li ñuy wax certification, maanaam ay li ñuy wax diplôme entre guillemets, boo xam ne dina am équivalence ci li ñuy wax diplôme académique. Ndax tey boo jëlee bac, diplôme académique la. Il faut ñu am diplôme buñ ko méngaleel ci suñu secteur. Ñu ne licence, ñu am diplôme bu ñu ko méngalool ci suñu secteur. Loolu la ñuy wax valorisation des acquis de l'expérience, parce que nit ñu amee noonu expérience, doo leen bàyyi noonu rek. Il faut nga encourager leen, valoriser leen véritablement, ba nga xam ne tey dinañ gën a mën a taxawu secteur bi. Loolu daal ñu ngi ciy woo ñëpp. Boobu mooy suñ troisième priorité. Donc am nañ aussi quatrième priorité boo xam ne am na solo trop trop trop. Lu tax? Parce que dañu nekk ci dëkk bu ñuy wax un pays musulman, maanaam julliti ñoo fi ëpp. Daara yi bare fi lool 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 lool, mënuñ sax xayma daara yi. Mais def nañ étude, def ay enquête ba nga xam ne au moins sélectionné nañ plus de 1000 daara, 2000 daara, pour mën a liggéey ak daara yooyu, moderniser leen, ndaxte xale yépp a yem Sénégal, xale yépp lañu war a yemale. Xale bu ci nekk nekk ci condition yu baax comme ci école yi nga xam ne moom la ñuy wax école classique. Xale yi nekk ci daara yi, loolu lañ leen bëggal, loolu la leen État du Sénégal bëggal, loolu la leen ministère de l'Éducation nationale bëggal. Donc daara yooyu ñu fexe moderniser leen. Amoon nañ benn programme boo xam ne Banque mondiale moo ñuy son jàppale, mooy PAMOD, pour moderniser les daara. Ñu ubbil ñu ñoom ay daara, ubbi nañ ci déjà, construire nañ ci yoo xam ne pare na, 15 la. Ren dinañ am yeneen yoo xam ne dinañ pare, dinañ toll normalement ci 32, mais ci 64 ñoo war a pare normalement, ñu jàll ci 100. Mais nag kooku dafa ñëwoon pour jàppale ñu. Ñun État du Sénégal dañ ci bëgg a dugal suñu loxo bu baax a baax a baax pour 1000 yooyu ñu nga xam ne sélectionné nañ ko ba tegal, ñu mun leen jàppale ba ñoom it ñu am ay outils yu am solo yoo xam ne dina leen permettre ñu mën a jàng normalement comme élèves ya nekk fële, boole ci seen alxuraan bi, boole ci addis yeeg yooyu, internet beeg yépp nekk ca biir école ba, ñu nekk ci ay vraiment conditions d'apprentissage. Xale yooyu mun a yëg seen bopp que ne ñoom it considéré nañ leen comme xale yële. Loolu mooy li nga xam ne aussi priorité la pour ministère de l'Éducation nationale. Mais aussi am nañu priorité boo xam ne mu ngi wax ci financement. Xam nga financement, ñun li ñu def nii sax suñu budget mayuñu ko. Mais nag du waxu xaalis rek la ñuy wax tout le temps, parce que boo amee ay ressources, dafa am ressource financière, xaalis, am aussi ressource humaine, mooy nit ñi. Xam nga nit moom mooy saytu, mooy xool, mooy xalaat. Ressources yooyu ñun am nañ ko vraiment. Secteur bi moom bare na personne ressource, bari na ay experts, bari na ñuy xalaat di bind, loolu yëpp mu ngi fi. Wante buñ ñu jàppalee tuuti ci ay fonds, yokk rek fonds yi, li ma leen wax nii ñu def ko, dinañ ko gën a renforcer. Mais perspective yi ñu am, fi ñu bugg a jëm aussi dinañ fa mën a jëm. Donc.
Donc financement boobu dafa nekk problème, moo taxoon sax ñu initier le projet de loi sur le financement de l'alphabétisation bi ma waxoon ci tàmbali bi. Donc loolu mooy li nga xam ne moom laa mën a wax ci priorité, parce que priorité bëri na, mais xam nga li président Macky Sall doon wax, mu ne dafa am des priorités, am des urgences, mu ne am des urgences urgentes. Donc loolu moo waral léeg-léeg sax nga bugg a def dara, nga xool fële kat mu ngay moo gën a yëngatu, nga daw foofu defar, parce que foofu moo gën a dundi nit ki, fa la gën a aju. Donc loolu moo tax rek léeg-léeg yëf di waaye président ku gën a engagé ci secteur éducation man gisuma ko, ku gën a engagé ci ministre de l'Éducation nationale gisuma ko. Ñoom ñaar ñëpp ay nit ñoo xam ne dañu gëm secteur bi, engagé wu, nekk ay militants. Kon nag nañ ñaan véritablement ñi ñu war a ñëw yëpp jàpp lañu, ñu ñëw jàpp lañu, ñaan Yàlla mu dimbale ñu ba suñu xale yi, suñu jigéen ñi, jàmbaar yi mën a gis seen bopp ci yëf yi, parce que président nee na bu ñu bàyyi kenn gannaaw.
Suñu dernier laaj ci loolu la fi nga daanele boobu ba tey yaa ngi def li nga mën ci secteur alphabétisation 9 at. Léegi yow boo doon lancer appel pour ñu jàppale leen, ñan lay doon ak naka lay doon, sa dernier message?
Waaw, jërëjëf ci laaj boobu, ci appel bi nga wax ma lancé ko. Appel bi nag, bu ma koy lancé, fi ma ko war a jëkkee mooy média yi, ndaxte tey lépp lu may wax média yi ñoo koy yóbbu. Ku ma lancé fii appel aussi te média yi yóbbuwuñ ko, defe naa kooku du ko dégg. Kon ñu ngi lancé média yi pour ñu gën a am visibilité, ñu gunge ñu ci liggéey bi, gunge ñu ci plaidoyer bi. Mais aussi maa ngi woo képp koo xam ne expert nga ci làkk réew mi, expert nga ci formation, expert nga ci numérique, ñu ngi lay woo. Ñu ngi liggéey ak université yi, mais am na ñoo xam ne peut-être ay personnes ressources lañ, xamuñu leen, ñu ngi leen di woo. Document de politique linguistique bi, am na ñu bëri ñoo xam ne ay militants des langues lañu, di liggéey, di xalaat ci document de politique linguistique boobu sax. Man defe naa ne jiiteeguma direction alphabétisation. Ñooñu nañu xam ne mbir mi seen yëf la, ñu ngi leen di woo ci liggéey bi, ndax chantier yi bëri nañ, liggéey bi bëri na. Defe naa ne ñu ne nag lu kenn mën fukk moo ko dàq. Donc lancé naa appel ñooñu ñëpp. Di wax aussi man état laa nekk, état mu ngi def lu mu mën, mais état dafa soxla ndimbal, na nit ñi ñëw gën a renforcer li ñu am. Di woo partenaires techniques et financiers yi, xam naa ne ñu ngi ci, ñu ngi koy, ñu ngi jàppale, mais nañu gën a yokk seen loxo ci mbir mi ndax ñu gën a mun a avancer. Di woo nag les grandes entreprises, balaa maa yeggali document de kii bi, projet de loi bi, bu ñu xaar sax mu àgg, nañu ñëw jàppale ñu, ndaxte am nañ ñoo xam ne ñu ngi ci déjà. Mun naa jël comme kii SAED, moom dafay former ay kii yam, personnel am. Ak Sodefitex, Sodefitex bi nga xam ne sax dafa am prix Confucius ci formation des agriculteurs. Ñooñu nag, exemple yooyu ma joxe, SAED ak Sodefitex, maa ngi bëgg nag di woote yeneen grande entreprise yi nañu ñëw. Di woo particulièrement ñi nga xam ne nag ñoom ñooy technologie de l'information et de la communication, ARTP nañoo jàppale ñu, kii Sonatel ñu ngi leen di woo, ak kuréel yi nga xam ne ñu ngi wër Sonatel, ñëw leen ngeen jàppale ñu, ak les mécènes ñi nga xam ne dañoo yore seen xaalis nekk Sénégal di def liggéey bu rafet, nañu ñëw ci secteur bi jàppale ñu. Di gërëm nag, di sant ñi ma gërëmoon ci commencement ba, ndax sans ñoom aussi defe naa ne yëf yi du dox. Ku ci nekk dañu am ay volontaires yu engagé pour gunge ñu. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.
Noisette, notre empreinte, votre identité.